Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jaamu Sen Sport 221, the best sport news channel. Suñu gayndee daal danañu amal seen ak tàggatu bu njëkk ci stade Lat Dior bu Thiès ci wàccaayu CAN bii nga xamante ne ay fan ci des. Li ëpp ci gaynde yi teew nañu, bokk na ci ñi nga xam ne manqué nañu mooy ñi am ay match ñu war a jouer ci fan yile. Tey jii fële nga xamante ne mooy ci Angleterre, ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté, gis ngeen ko, joué na ak Crystal Palace, Sadio Mané tam joué na ak Liverpool. Kon joueurs yi nga xamante ne xëy na ñoom ñu ngi foofu la ci Angleterre, ñoom ñoo teewagul, waaye yi nga xamante ni xëy na ñu ngi jógee ay France ak yeneen dëkk yi, ñoom gis nañu seen ak teewaay. Nampalys Mendy sax bi nga xamante ni moom foofu la nekk ca Angleterre ci club bi di Leicester City, nga xam ne ñoom sax joué nañu tey ji, moom sax dal dinay teew, ndax kat bokk na ci joueurs yi nga xamante ni bi saison bi tàmbalee ak léegi gisaguñu ko benn yoon ci groupe Leicester City ci match English Premier League bi. Benn yoon daal la ñu ko gis mu joué, te mu ngi nekkoon ci match boo xam ne ci lu aju ci coupe la woon. Kon Nampalys Mendy xëy na bokkul ci li nga xamante ne mooy match yi Leicester City war a joué ci fan yile, xëy na loolu tax ñu libéré ko moom mu def teew. Voilà, moom teew na, ku ci mel ne ñoom Abdou Diallo, ñoom Pape Abou Cissé, ñoom Bamba Dieng, Keita Baldé, joueurs yu bari daal amal nañu seen ak teewaay, comme tàmbali nañu li nga xamante ne mooy wàccaay yi avant ñu dem fële ca Cameroun. Ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté ak Sadio Mané ñëpp joué nañu tey ji. Voilà, te war nañu joué waat yeneen match avant ñuy dellu si fi nga xamante ne mooy fii ci Sénégal. Sénégal dinañ joué benn match amical fële ca Cameroun lay doon. Xam nga fii la ñu nekk bala 4 janvier ñu si soog fiy jógee dem fële ca Cameroun, ndax dematuñu Rwanda ga nga xam ne fa la ñu waroon a amal seen match amical seen diggante ak Rwanda, loolu amatul. Waaye Cameroun bu ñu fa demee dinañ fa joué match amical. Ki nga xamante ne mooy président bi di Augustin Senghor moo ko dal di xamle. Voilà, kon bu ñu fi jógee la 4 janvier dem fële nga xamante ne mooy ca Cameroun, balaa CAN bi tàmbale ci la ñuy joué li nga xamante ne mooy seen match amical boobule, te mu aju ci préparation yi. Ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté, l'international sénégalais, moom kay di xibaar dañoo fesal na jamono yi benn club bu ñuy wax Trabzonspor ñoo ko dal di bëgg, nekk ca Turquie. Xam nga ñoom sax daaw bëggoon nañu ko fi, waaye nag toppoon nañu mbir moomu, mujjul woon sotti, mujjul woon mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi ñoom dinañu defaat seen pexe ngir signé ko ci janvier bi le, dal di koy yóbbu foofu la ca Turquie. Trabzonspor ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté. Ci fàttali, ancien club bu ki nga xamante ne mooy Badou Ndiaye di Pape Alioune Ndiaye nekkoon na fa ci ay jamono. Newcastle United ñoom bokk na ci club yi nga xam ne bëgg nañu signé kii di Abdou Diallo. Xam nga Abdou Diallo démb ñu ngi leen doon xamal ne AC Milan dañu ko bëgg signé. Kii di xibaar yi fisal nañu tey jii ne Newcastle United bokk na ci club yi ko bëgg. Newcastle nag club la boo xam ne xam ngeen ne benn naar bu bari xaalis moo ko jënd. Jamono yi sax jàpp nañ ne mooy club bi ëpp xaalis ci àdduna bi. Xaalis bu baree baree bari la fa naar bi pare sotti, te jàpp nañu ne sax loolu dina tàmbali fileeki fan, ndax janvier bi Newcastle United nuñ def dinañ jënd ay joueurs, ndax danañu am joueurs yi ñu bëgg nag, ndax club yu baree bare buñ tollee ci jamono bi duñu pare ngir jaay seen joueurs yu mag yi. Waaye daal ak lu mën a xew moom dinañu am ay renfort yoo xam ne dinañu ko dëgëralee seen équipe bi, sinon dinañu wàcc, ndax seen position ci li nga xamante ne mooy tableau championnat bi baaxul dara ñoom waa Newcastle. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne bokk na ci club yi nga xam ne jamono bëgg nañu Abdou Diallo yóbbu ko foofu la ci Angleterre. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Boli Junior Sambou, moom nag joueur la boo xam ne mu ngi footballé ci Sénégal ci championnat bi di Ligue 1 bi. Mu nekk joueur boo xam ne attaquant la bu AS Jaraaf, moom Jaraaf lay footballé. Waaye nag ni mu tàmbalee saison dafa am solo lool, ndax kat 6 match yi mu joué gum moom daal dina marqué 4 bi, 4 bi la daal di marqué gum ci li nga xamante ne mooy 6 match képp yi mu joué. Moom kii di Boli Junior Sambou di def jaloor yu am solo ci championnat bu Sénégal jamono bile. Mame Baba Thiam moom balaa muy teew ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bi ci wàccaay yile dal dinay marqué ni ki démb, buteur la, passeur décisif la, dafa dal di dugal benn, dal di joxe benn. Moom kii di Mame Baba Thiam bu ñuy xool nag moom bi saison bi tàmbalee ak léegi amagom na lu toll ci 9 bal, 9 bi marqué na ko ak 4 passes décisifs ci 16 matchs yoo xam ne joué na ko. Kon 13 bal yu dugg ci camp yi tànk mu ngi ci, yi moo ko dugal, yi moo ko joxe, moom kii di Mame Baba Thiam. Chelsea Football Club ñoom jamono dañoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Lucas Digne. Lucas Digne moom joueur la boo xam ne international français la, tey footballé fële ca Everton. Moom kii di xibaar dañu fesal ne jamono yi diggante mag ki nga xamante ne mooy Rafael Benitez daal rattaxul. Moom kii di Lucas Digne pare na daal ngir takk ay bagaasam daal di jóge foofu la ca Everton. Xam nga moom ancien joueur Barcelone la ak Paris Saint-Germain, mu nekk nag latéral gauche bu xarañ bu mën a football. Chelsea ñoo ko bëgg signé ngir mu war a remplacer ki nga xamante mooy Ben Chilwell, ndax Ben Chilwell mii kat dafa amoon gaañu gaañu te jàppoon nañu ne xëy na balaa yàgg dina dellu si. Waaye nag kayit xibaar fesal nañu ne dañu war a opérer li nga xamante ne mooy oom boobu mu amoon gaañu gaañu, te loolu nag bu fekkente ne xew na dina ko yóbbu ba saison bi jeex te du footballaat. Kon kii di Ben Chilwell jàpp nañ ne moom saison bi jeex na, li des ci saison bi du ko footballaat. Ka ko war a wuutu nag moom la Chelsea di wër ci jamono bi, Ben Chilwell bi wala Lucas Digne moom la ñu bëgg a signé.
Kayiti xibaar yi fesal nañu ne ki nga xamante ne mooy Serginho Dest bokk na ci ñi nga xam ne Chelsea ñu ngi leen di bàyyi xel, waaye foofu moom waxtaan soreegut fa seen diggante ak Barcelone. En tout cas ki nga xamante ne moo gën a jege ci jamono bi te moom la ñuy gën a bàyyi xel mooy kii di Lucas Digne nekk foofu la ca Everton. Chelsea Football Club ba tey ñoom ak Real Madrid mën nañoo def business fii nga xamante ni mooy ci diggante Eden Hazard ak Reece James, ndax Real Madrid dañoo bëgg ki nga xamante ne mooy Reece James, moom latéral droit di footballé foofu la ca Chelsea Football Club, moom la ñu bëgg ngir mu war a dégg nga maam ñëw foofu la ca Real. Ci kaw loolu ñoom Real pare nañoo joxe ki nga xamante ne mooy Eden Hazard. Bu dee Chelsea daal ñoom yebbu nañ ci mën nañu def business ñu jox leen ki nga xamante ne mooy Eden Hazard. Su ko defee ki nga xamante ne mooy Reece James war a mën a dem fële ca dégg nga maam Real Madrid ñu def business. Xaw ma kan moo ciy teg sa morom, waaye daal lii mooy pexem Real. Bu dee pare nañu daal ñiim ak Chelsea Football Club ñu jox leen Hazard daal di jot ci ki nga xamante ne mooy Reece James nekk latéral droite foofu la ca Angleterre. Ki nga xamante ne mooy Lorenzo Insigne moom nekk fële ca Napoli, moo Kalidou Koulibaly ñoo bokk club. Moom xam nga contrat am ak clubam bi di Napoli day waaj a jeex. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne am na nag accord digganteem ak Toronto FC. Toronto FC benn club la bu nekk fële ca Amérique ci MLS bi. Moom kii nga xamante ne mooy Lorenzo Insigne nekk international italien joxe na accord am, déggoo am na 12 millions d'euros lañ koy fay par saison fële nga xamante ni mooy ca Toronto. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, 5 at nag la war a signé. Ñuy xayma ne daal lu toll ci 60 millions d'euros war na ko laal ci li nga xamante ne mooy contrat boobule bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ferran Torres dal dinay signé ak Barcelone, léegi officiel na. Gannaaw bi nga xamee ne fan yii yëpp ñu ngi doon wax ci transfert boobule, contrat wu 5 at la dal di signé moom kii di Ferran Torres. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy clause libératoire am bi jamono yi dal dinañ koy aj ba mu kawe kawe, ndax 1 milliard ci lay toll. Jamono yi bu fekkonte ne Ferran Torres bëgg na génn Barcelone te contrat bi jeexut, 1 milliard la am pour teg ci taabal ji. Bu dee dafa am club bu ko bëgg a forcer ngir foqati ko ci loxoy Barcelone te Barça bëgguñu ko jaay, 1 milliard ngay teg ci taabal ji. Loolu mooy li nga xamante ne mooy release clause, ñu koy wax clause de libératoire. Moom kii di Ferran Torres dal dinay amal sax li nga xamante ne mooy entraînement bu njëkk ak club boobu di FC Barcelone ci bésu tey bile. Ki nga xamante ni nag mooy Samuel Umtiti, Samuel Umtiti bi lay nekk foofu la ca Barcelone, nga xam ne mën nañu wax ne daanaka ren li muy joué bariwul. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi mën na dem fële ca Turquie, club bi di Fenerbahçe ñoo ko bëgg signé. Fenerbahçe de ancien club bu Papiss Demba Cissé ak Mame Baba Thiam ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Samuel Umtiti bi ci janvier bi la nag, maanaam filee ki fan transfert boobu mën na xew. Ki nga xamante ne mooy Samuel Umtiti mën na génn Barça dem foofu la ca Turquie ci Fenerbahçe. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Marcelo bi di footballé foofu la ci Real Madrid. Xam nga moom ay fan ci ginnaaw ñu ngi doon wax ne dafay jógee fi nga xamante ne mooy Real Madrid ba saison bi jeexee, ndax contrat am day jeex. Ci kaw loolu day dem fa la nga xamante ne mooy Brésil, fa lay continuer li nga xamante ne moo des ci carrière am, ndax parewul moo ko ngir jouer fële ci Europe di dajawaat ak Real Madrid. Loolu kay di xibaar yi bindoon nañu ko ay fan ci ginnaaw. Jamono yi nag dañoo wax ne leneen mën na xew, mooy Marcelo mën na tekki daal lii sax doxee fi bàyyi football, ndax moom dafa bokk ci rêve am mooy mu dal di dégg maam retraité foofu nga xamante mooy ci Real Madrid.